Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci réew, tey bàyyi xel seen bu am solo bii di Le Grand Secret à wolof. Ñu ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dikkati nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi ñu leen indil tey. Ñu fas yéene ànd ak yéen benn secret bu ama am solo ci wàllu mocc. Képp koo xam ne danga am fuy metti wala luy metti nga bëgg ko mocc mu sedd, defal lii, lu ci gaaw la lool. Bala ñu ciy gën a sori rek, dañ lay wax yow mi soogu ñëw te dañuy topp, soo abonné gul ci chaîne bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo yi partagé ko mu gën a yaatu, ndax vidéo yi nii dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la seetal, mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek, incha Allah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi ni jàngale asraar, groupe yi amaat na, waaye nag groupe yi am na ay sart yuñ ci bokk. Képp ku ci bëgg bokk rek mën nga ñu contacter. Kon mbokk yi, secret bi neen indi tey ñetti saar la yu am am solo, di ñetti saar ci Alquran yoo xam ne amut kaaf. Ba ca njëkk mooy wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. Bu ñaareel bi li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hazal bayti alladi at'amahum min juuhin wa amanahum min xawfin. Bu ñetteel bi qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa hasada. Di ñetti saar ci Alquran yoo xam ne xaraf bii ñuy wax kaaf amu ko. Di ñetti saar yoo xam ne lépp loo xam ne lu lay metti la, ci kàttanu Yàlla boo ko defee loola day sedd ci lu gaaw. Tey bu fekkoon ne nit dafa ñëw indil la aw metti di la ci ñaanloo, téyel tànk bi nga jàng ñetti saar yi, di jàng di tari, di jàng di tari, di jàng di tari ba mu mat juróom-ñaari yoon wala 11 yoon, nga xool doo ko tegale mukk 3 fan te metti boobu dañut. Muy lu am am solo. Xam naa kon lii dañ amoon yéene tey partagé ko ak yéen, képp koo xam ne.